Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Astafurlah, let me see. Waaw, dafa mel ni trois combats laa si xeex.
Boucher Sa.
Boucher Sa.
Ak
Boucher ak bi. Yeah, trois combats rek laa si xeex.
Waaw.
Léegi des na ñaari combat. Bu ma juumulee. Xaw ma benn. Coach, One Championship, how many fight you have now? How many high fight is no the contract? Four left. Yeah, I have two, huh? Two or more? Two. Okay. Four more des, nee na four.
Neen des na quatre fight yi Fa am.
Four more des.
Est-ce que tey One Championship yow xalaat nañu tey boole la ku mel ni Nganu mooy dem waxtaan ak PFL pour courager combat boobu, wala ñoom ñu ngi seen logique ku utal la benn adversaire?
Quatre more des. Ah, yes. Instant bi nag maa ngi xool, dama bëgg a wàcc waat 100 kilos pour maag Malikin, comprendre nga?
La
Si beneen ceinture. 100 kilos dañuy wàcc waat 100 kilos.
Da nga bëgg a jóge 120 kilos wàcc 100 kilos pour combattre ak encore ak Malick jëlaat deuxième ceinture bu mu am.
Incha Allah rabbi, loolu lañ bëgg.
Da nga bëgg a 20 kilos.
Instant bi damay keep Damay keep, damay perte waat 20 kilos, après damay keep sama ceinture bi, bàyyi ko fi ba si kanam, dem si moom 120, 100 kilos bi jël ko, ñëwaat si 120 kilos bi waat, incha Allah.
Allahu akbar.
Loolu lañ bëgg, incha Allah, loolu lañ bëgg te loolu lay am.
Kon yow fu mu toll nii ay waxu Francis Kenn waxagum.
Pareegu ma si moom. Non, pareegu ma si Malikin, des na benn belt.
Des na, da nga bëgg a gañewaat Malick King ci 100 kilos yi, récupérer ceinture am bu mu am ci 100 kilos yi.
Incha Allah. Incha Allah. Ah Yow xam nga ne yow bu ma wàññee ba 100 kilos, Malikin maa koy ëpp doole ba léegi te maa koy gën a gaaw, waaw.
Macha Allah, mais ñuy wax ni tamit am nga face to face le 1er janvier Côte d'Ivoire, yow ak Boy Niang. Le premier, le combat bi le 1er janvier la, mais face to face bi le 1er décembre la, parce que le 30 novembre mooy combat MMA yi hôtel Onomo Abidjan. Le 1er décembre ñu def Eric Favre Gym, ñu def li nga xamante ne moom mooy face to face bi, ah. Voilà, loolu yan kàddu ngay wax tey ci Gaston Productions ak face to face boobu noonu rapidement?
Waaw, dina doon face to face bu neex, ah. Waaw, di wax gaa yëpp nañ ñu xaar, incha Allah rabbi.
Dañu xaar, mais na la Boy Niang teeru aéroport, jox la drapeau Sénégal, ngeen àndandoo jubilé, ñu wër Ndakaaru yëpp.
Incha Allah. Non, incha Allah.
Après nag bu ñu demee Abidjan nag, seen face to face combat bi mun a commencé, mais fu mu toll nii moom Boy Niang moom day nangu tey du ma la tooñ sax keroog toog nañ fi maag moom, mu naan ma combat bi bu jeexee na Makan ak Eric Favre tëgg seen combat ci boxe anglaise ak yooyu.
Incha Allah. Incha Allah. Noonu la, noonu la.
Mais bu ñu duggagum ci ay Boy Niang, nañ savouré maag yow, nañ savouré bu ñu waxagum waxu Boy Niang fu mu toll nii bugguma ñu wax dara lu jëm ci combat bi.
Incha Allah. Yeah, mooy yoon. Mooy yoon, mooy yoon, incha Allah, yeah.
Incha Allah. Et dernier mot bi nag, am na fi benn kenn ku la réclamer en direct sur Instagram, laaj la combat revanche, muy Boucher Ketchup. Nee na revanche am la bëgg. Reug Reug, Boucher Ketchup nee na revanche am la bëgg.
Moom Boucher Ketchup moom xanaa bëgg ma ray ka moom mënta yem na dem bërëg Aba so Aba nee na ka yow Boucher, ñun man moom moo xam naa la dama dugg si yow, mais maanaam sénégalais laay bañ ñu tontu la. Yow da ngaa xamoo sa bopp. Yow mën nga dem jëli Alaaji Mbay.
Boucher, et puis Boucher dafa bàyyi ba nga gagné
Non, Boucher nag non, dafa borom baax la. Noonu la, noonu la, waaw, noonu la, noonu la, noonu la, daa bëgg a yokk promo. Noonu la.
Promo bi, waaw, nga dëgg de, fu mu toll nii moom ñun ñëpp ci yow la ñuy sukkandiku pour am promo.
Da si safure Da si safure.
Ñun ñëpp ci yow la ñuy sukkandiku pour am promo.
Mais noonu la, mais nit nit ku baax la nag, ah, defal na ma vidéo.
Macha Allah. Waaw.
Yeah, nit ku baax la quoi. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ma defal vidéo daal.
Macha Allah, macha Allah. Mais instant yi ñëpp la bëgg a féliciter. Ñu bëri ñu ngi ci live bi, ci buntu live bi fu mu toll nii.
Jaajëf.
Ah, am nañu Makan Mbeng, sa promoteur, waaw, mu ngi nii taxaw, ah.
Mag Jo.
Ah. Waaw.
Félicitations.
Merci beaucoup.
Yàlla ko ndam li jigwaay.
Macha Allah, macha Allah.
Ah.
Vraiment, tout le peuple sénégalais kontaan nañu.
Excuse me.
Waaw, dëgg la.
Excuse me, can I have this one?
Ñëpp ñëpp la ñaanal.
Macha
Waaw, vanilla And
Mooy waa Pikine sax ñaanal nañ la.
Macha Allah, macha Allah.
Donc ci waa Pikine sax ñaanal nañ ko.
this one? That one.
Waa Pikine, waaw, waa Pikine sax ñaanal nañ ko ay adversaire am.
Yeah, okay, this one.
Gis naa message Ama Baldé bu Boy Niang laa gisul nag, mais gis naa message Ama Baldé.
Vanilla caramel. That's it. Yeah.
Léegi ñu waajal le méga face to face à Abidjan.
Abidjan, incha Allah, incha Allah.
Incha Allah ñu waajal ko.
Reug Reug teew, Boy Niang teew, Ada Fass teew, Lac 2 teew. Ñu def benn événement bu rëy a rëy rëy avant le 1er janvier, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Dama doon dugg pour féliciter rek, maa ngi génnaat.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Allez, jaajëf champion.
Merci, merci, merci. Kooku mooy Makan Meng, le promoteur. Ah, maa ngi gis tamit Yaxya Diop, président fédération bi, moom tamit mu ngi fii. Ah Yaxya, Yaxya, ban message ngay lancé? Xanaa kontaan nga ah? Gannaaw bi nga xamante ne am ngeen champion du monde ci kickboxing bi ak Tafsir. Ah, fédération bi am na champion du monde, léegi MMA bi tamit am na beneen champion du monde, ah, en la personne de Omar Kane Reug Reug.
Ma bëggoon débaucher Reug Reug. Reug Reug ngay léegi, Reug Reug maa ngi lay xaaraat ci kickboxing bi parce que boucher bi ñu la jox dafa yomb. Il faut ñu joxaat la koo xam ne non mais super, vraiment félicitations Reug.
Waaw, Modou Anta, am na lu ma fàtte de, muy Malick Ngom. Malick Ngom nag ñu nag moom la démb tey soog a dikk. Waaw, maanaam askanu làmb ñëpp lañ fa, askanu làmb su ma sañoon ñëpp a fay ñëw, parce que benn 5 minutes bi nga koy may noonu, loolu sag la. Parce que tey jii nga ñëwal Modou Anta, yow Malick Ngom, billaahi ñëwal nga askanu làmb ñëpp, ndax Modou Anta yara nga si moom, teggi na nga si moom, te defar làmb rek ko tax a jóg nag. Dëgg neexul, chaque jour mi ngi si terrain bi. Kon kooku sa waa kër la yow Malick Ngom. Ne ko goo fi ay président yu metti yooyu ne séeréer nga, wàccal def li nga xam, def lu kenn musta def, di wàcc di dem si terrain bi. Waaw, bul wut escorte, bul wut ko benn suq na nga doon ñëwee stade, ñëwee ni stade ñu naan kay président bi. Loolu laa soxla si yow. Mais nag des na koo xamante ni Modou Anta dama ko Modou ma kaa mën a fàtte, muy Modou Lo. Waaw, roi des arènes tamit boo ko amul. Moom waaye Modou Lo segg la yow. Modou Lo bu ko neexoon tey dina ñëw ba gis la te doo kenn du ko gis. Modou rek, Modou ragaluma ko si loolu. Modou xel mi moo koy wër. Billaay bu ko neexee dina mën na ñëw ba si ngente li gis la te kenn du ko gis. Moom am na xolam, waaye nag boroom xol bu rafet la, ndax fi mu jaar fépp a nooy. Ndax man musuma toog si Modou Lo, musuma defal dara dara jëy Muhammad Rasulullah. Modou Lo may dégg, mais xoolal fi mu jaar ñëpp, kon ku si ne wax na la loo xamante ni nungoo ko wax sax si biti, te loolu boroom xol a koy def. Ku ko weddi xool ko si Lac de Guiers. Kon Modou bu ñëwul dina ñëw. Sa Touba Lac de Guiers 2 na ñëw, moom foofu lañ war a defante maa moom. Waaw, moom Lac de Guiers fa laa ko war a soodee ba xam. Waaw, Sa Touba bu ñëwut moom ma bàyyi ko. Non, Sa Touba murit sadix la, kenn du ko teree ñëw. Sa Touba même bu kenn ñëwul moom wóolu naa ko. Sëñ àlla borom Bambey, ah borom kaan bi, alaaju ma si la sëñ as sëñ Siise mu sëñ Babacar Sy. Ay barki démb dama koo bippe rek mu dóor may ginaar. Sëñ Siise kenn du moom, Siise ngaari jam meew buru gede bi, bu sañsee nga kontaan, bu waxee doo ko xeeb, boo ko seetee noobul la. Wallaahi loolu laa xam si moom. Suñu père as ndaw nag, waaw, suñu père as ndaw nag dañ ko bëgg a gis. Man maa ko namm Tiwaawan ba léegi gisuma ko. Wulli naa ma ay man numéro bi laa dem Kalidou enregistré ma ko, mu dem enregistré ma ka numéro chauffeur ba ma indi si gàmmu gi, dem bind si ay ma ne chauffeur bi allo kaw kala sëñ As Ndaw, mu ne ma man la jibi, ma ne ko rek coupé. Waaye kuy wuteb dërëm dina seeti jun. Waaye bàyyi man nag Modou. Mais nag sëñ As Ndaw borom ni commande moom même bu ko yëgee dina ñëw, ndax boisson yi commencé naa jolli, te boisson yi nag si moom lañ ko bëgg a laal lépp. Sëñ As 16 21 bi day ñëwaat de, loolu doyul de. La nga fa teg ne benn mbër mën na koo dóor. Mu daan te ñaata mbana, ñaata mbana? Mbëri ndaw yi rek dañuy lekk mbana de. Man waxuma ñun magi de. Waaw, classe ay ñoom macca pararaaji ay ndigal sama boo yooyu. Ah waaw, yow ñoom ñëpp lañ woo. Képp ko bu ñu waxee roi des arènes dañoo wàcc ba si yaawu jaal. Ah xewle nit ñi ñëw nag, tuyaaba la de. Waaw kay, maka na nga fi yow, bu ragal dara. Ay ñoom sëñ Saalu Ndiira nga fi, bu ragal dara. Billaa wallaay, ku ñëw am nañ añam. Moo yow waaye Modou na wàcc njug yu taf mama ngom foo mënti ne ñëwal. Waa kër sekk sekk yi sekk, waaw ñëwal. Ay kii woy nabu yaa daan, dama leen a bëgg a gis si biir ngente li ngoon maa bi ne mel ni mbapat. Waaw kay bàyyi.